Pause, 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 pardon.
Loolu moo tax man ne la bëgguma dem feneen, alors que moom du kii na ci man ba pare daal, je sais pas.
Kon moom mu ngi jël awra caoutchouc di ko ruux sa taat yi.
Waa.
Ndeysaan, boobu nag wuy ma xarit, foo ko dencoon kat kii bi, information bi fu mu ne woon? Ba pare Sénégal seen awra chinois yooyu du sax awra original yi nga xam ne yooyu yàpp ko day mel ni yàpp nga téye. Yii awra caoutchouc yu chinois yooyu nga xam ne buy dugg di rajaxe lépp si sa biir taat yi. Yii nii mooy yaatal bu gaaw bi nag. Ma chérie, ma chérie, defal très attention ci awra boobu muy dugal sa biir taat yi noonu. Ah, waxal.
Man damaa dégg ni que góor bi ma ci say ween day daanu, te man loolu moo ma dal ci moom. En plus de ça, man ak moom bu ñuy flirter day jël awra caoutchouc di ko def ci man.
Ah.
Donc man xatatu.
Ah, pause, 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 pardon.
Loolu moo tax man ne la bëgguma dem feneen, alors que moom du kii na ci man ba pare daal, je sais pas.
Kon moom mu ngi jël awra caoutchouc di ko ruux sa taat yi.
Waa.
Ndeysaan, boobu nag wuy ma xarit, foo ko dencoon kat kii bi, information bi fu mu ne woon? Mun nañ kaa bay waaj a jeexal kii ak li ma fi teppeeku yëpp di ko protéger. Non, je démissionne. Sérieusement, je démissionne.
Nekkul ay awra caoutchouc yu rëy yooyu de, yu ndaw la nii rek.
Ndekete xale bi kii, yow tu es sûr que foofu du bayaalu ko jaba jaan?
Ah, man xawma parce que
Yaayee bañ a xam kay, ma ne ko yaayee bañ a xam. Kon moom nekkul di la baaraam noonu, awra rek lay dugal.
Da doon njëkk a dugal baaraam avant, après mu commencé di andi ay affaire am yooyu noonu, bagage.
Oui, déedéet nag.
Commencé di ma ko def.
Waaye kii information yu important, information yu importante yi, kii fan la ko dencoon, s'il vous plaît? Information yi nga xam ne ay information yu importante la, man xale bu jigéen bi laa xamul fan la ko dencoon, s'il vous plaît. Ñii di daanu Yaasin, ñii di daanu leer fii di ko defar naan ko bul joxe, ndekete moom ku góor ki jeexal na ko. Eh waay, mu naan bés ci teppeekul foofu rek, boo paree information yi ñëw, bomb yaa ngi ñëw, ndekete missile yaa ngi ñëw nii te yëguma ko. Ok.
May bis si moom daf ma ni que awra caoutchouc mënulaa yaatal, que awra góor moo ko mën a.
Ah, ndeysaan, ma ne ko ndeysaan, awra caoutchouc kon munul yaatal aana. Ah, ndeysaan, ma ne ko ndeysaan, ah, kon loolu la la gëm doo.
Ok. Ngir Yàlla jàppale ma.
Ah, ci naka noonu xarit? Ma ne ko xam naa ne yow wax, tu es sûr que awra glissé gul ba léegi xarit? Yow mi dama laa ragal de, sa wax ji laa ragal léegi.
Non, may bis da koy brosse ci kaw rek, mais musu ko dugal.
Xam nga sànq flirte nañ, léegi brosse nañ, léegi baaraam baaraam ñëw na, caoutchouc dugg na. Waaw, moom mais yéen li kii man la, sama xel mi la bëgg a toog, waaye duma ko nangu. Pourquoi? Parce que caoutchouc dugg, baaraam dugg, waaw nga ne awra duggul. Xarit, nañ ko waxtaanee nag. Ma ne ko wuy ma doom yaay, nañ la tàtte ta kii, nañ ko taaj tey sante, parce que waxul lépp muy ree ni kii bu ma ko xëtee.
May bi si bila yaa may reetaan loo.
Ñoo ngi ree sa musiba nag.
Yow musul dugal.
Ma ne ko ñoo ngi ree sa musiba doom yaay, ñu ngi ree sa musiba de.
Non, may bi si musul dugal awra nag vraiment.
Ah, ma ne ko ah, kon loolu la.
Non, musu ko dugal.
Awra duggagul de, ma ne ko awra duggagul de, waaye yow mii, ah xarit, mbaa yaa ngi contrôlé baaraam bi? Ban baaraam la? Ñaar mooy dugg wala benn?
Ñaar yi nekk ci digg bi.
Ñaar yi.
Waaw.
Mu ngi baaraam lu neex waaye ma ne ko doomaraam ji mu ngi baaraam lu neex bi laa yaay kuti daa xam lu neex nag yooyu mu lay def noonu. Yow li lay yaay laa kii mooy woyu ba pare doomaraam jee mën. Xoolal ñaari baaraam yi mu jël ci baaraam doomu jàmbur ji bi laa yaay doomaraam. Yow ah nga xam lu baax ci doomaraam, ah neex yooyu nga koy ñamal xale bu ndaw bii. Wuy ma yow moom Kole, Kole déglu Kole, yow xam naa ne soofu la de, soofu la, wax sa dëgg rek.
Non, non.
Foofu la kay. Xam naa ne bu lay baaraam moom di nga mel ni ginaar gu ñu écarté. Xam naa ne ay waay, sama ay waay, yàq nañ sama doom ji. Sama doom ji yàq boo kii buñ koy baaraam dina mel ni ginaar gu ñu écarté. Xoolu lii ñoo kii dinaa wàcc fekk ko seen kër ndulli ko ba mu nooy. Baaraam bii rek ba pare waajee mën. Billaay doomaraam ji dafa mën. Kii nii ah awra caoutchouc bu duggee dina écarté ba mel ni awra lële bu duggee aussi ça sera pareil. Dina écarté ba mel ni ginaar gu ñu écarté. Léegi de yii lay andi nag. Yii lay andi. Arab xoonu di jeex na kii ñàkk nañ ko de gone gii. Yow de bu yeboo say mbokk pare wuy ma. Fi mu ne nii daa mel ni bëy mu ngi woy mbuus de xarit. 17 ans ñu ñamal la lii. Xarit nag gis nga boo fexee ba waa ji ba pare gis nga kii awra caoutchouc yooyu. Góor ñi yii dañ koy def, c'est pas la première fois ñu andil ma wax ji. Góor ñi yéegi stratégie bii lañ jël, j'ai l'impression c'est pas la première fois nit wax ma lii. Damay laajte sama copain nee na ma moom awra caoutchouc bu koy dugal sama taati du loolu mënumaa yaatal. Awra beneen bi bu yàpp ak sidit bi boobu sax moo gën a inoffensif que bii nii. Caoutchouc nga xam ne du caoutchouc nga wax de lu red lay doon ba pare Sénégal seen awra chinois yooyu du sax awra original yi nga xam ne yooyu yàpp day mel ni yàpp nga téye. Yii awra caoutchouc yu chinois yooyu nga xam ne buy dugg di rajaxe lépp si sa biir taat yi. Yii nii mooy yaatal bu gaaw bi nag. Ma chérie, ma chérie, defal très attention ci awra boobu muy dugal sa biir taat yi noonu. Ba pare gis nga kii bis boo tëddee ak moom yii mu lay def neex na de, neex na torop, neex na sax si mag, waxuma la ak yow mii nga xam ne mun naa laa jur. Defal très attention ma chérie. Kii bis bu la tëddee tëddukaay la lay def te xoolal buy pare ci yow di jàll si sa cousine boobu. Yaatu bee kaa xat ma ne ko tooy bi loolu du kaa wuy ma dama ne ka nga seqaloon noonu ñaata nga la ko Yàlla jagleel?
Man sekkuma kenn kese de.
Ah pardon?
Sekkuma kenn kese de.
Ñaata nga sekkal Collé?
Xaw ma sax.
Ah non Collé pause Collé à peu près ah jéem koo à peu près. Ah Collé?
Bëri nañ de.
20 30.
Parce que ci année bi bëri na de parce que année bi man naa si.
Collé Collé 50.
Six nit wala sept nit.
Collé Collé 50.
Bëri na de. Ay si bëri na yàgg na parce que yàgg na li ma lay wax ni ba ma commencé ba ma xamee góor mais li ma jaaxal aussi ba ma xamee góor deret mosu génn ci man.
Man de xaw ma kii nga njëkk a ñamanteel moom nga ne dara génnul ci yow mais est-ce que affaire yi safoon na?
Samay parents amuñu moyen.
D'accord, sa parents yi amuñu moyen moo tax yow ngay fayal sa bopp sa jàng. Léegi yow pour nga fayal sa bopp sa jàng da nga obligé nga dem di joxe sa bopp pour ñu may la xaalis nga mën a fay sa jàng.
Oui.
Oui.
Ça va et si yow?
Ça va et toi?
Oui, si man de dama am quelques problèmes.
Waa lu xew?
Sama benn copain boobu bëgg a takk.
Waaw.
Te boobu dafa gëw affaire ndaw yi di parce que boobu mosul xam jigéen.
Waaw.
Léegi nag man te man xam naa góor en plus man su ma naree jël sama kër yaay la may jëlee ndax sama yaay doomam yëpp noonu la ñuy def.
Waaw.
Instant yi dama tiit xaw ma sa lan laa war a def tiit naa xaw ma lan laay def parce que sama mag yëpp suñ seen kër jëkkër yi la ñuy tëddee comme buñ la takkee ba pare dañ lay yóbbu sa kër jëkkër say kër goro jëkk yëpp fa la ñuy nekk xam nga tëddee fa.
Tey nga dee de waa.
Xaw ma lan laa war a def te kii mosul xam góor te mooy loolu, ñoom dañoo gëm yooyu te sama yaay aussi dafa gëm yooyu. Chaque jour mu wax moom soo amee jëkkër, soo defee nii dinaa la defal nii. Te man moo tiit, xaw ma sax lan laa war a
Sa taat yi lan la sa aana bi ba yàllu ko jëba jaay?
Pas noonu sax, mais après ku sa kër man di nga xam ne xam naa góor.
Ah.
Parce que damay tooy, pas tooy bi sax, damay tooy trop mais.
Tooy bu du kaa de, yaatu bee kaa xat ma ne ko tooy bi loolu du kaa. Wuy ma, dama ne ka nga seqaloon noonu, ñaata nga la ko Yàlla jagleel?
Man sekkuma kenn kese de.
Ah, pardon?
Sekkuma kenn kese de.
Ñaata nga sekkal, Collé?
Xaw ma sax.
Ah? Non, Collé, pause. Collé, à peu près, ah, jéem koo à peu près. Ah, Collé?
Bëri nañ de.
20, 30.
Parce que ci année bi bëri na de, parce que année bi man naa si.
Collé, Collé, 50.
Six nit wala sept nit.
Collé, Collé, 50.
Bëri na de. Ay si bëri na, yàgg na, parce que yàgg na li ma lay wax ni ba ma commencé, ba ma xamee góor, mais li ma jaaxal aussi, ba ma xamee góor deret mosu génn ci man.
Man de xaw ma ki nga njëkk a ñamanteel moom, nga ne dara génnul ci yow, mais est-ce que affaire yi safoon na wala nga yaakaar ne dañ laa sàkku te yëgoo ko?
Non, sàkkuma, parce que man moom ñoo sekk, mais deret mosul génn si man, mais day metti après premier tour bépp woon naa mënuma woon dox sama tànk yi.
Sa réseau bi mu ngi daw, Collé, sa réseau bi. Allo?
Ah, ci fi bi, oui.
Collé, ñaataat nga am?
20 ans.
Kañ nga commencé laalante ni? Ah?
2023.
2023 ba kon ça fait 2 ans ba nga commencé laalante ba léegi. Xanaa chaque semaine nga laalante?
Non, pas semaine. Mën naa toog 3 mois ba 4 mois, mais si mois bi bu ma fekkee dama, parce que des fois man maa yore sama, maay fayal bopp jàng et tout ça. Voilà, lépp man maa koy def sama bopp.
Xaaral Collé, xaaral. Yow sa histoire bi c'est trop triste. Xaaral, yow yaay fayal sa bopp jàng, ana say parents ba ngay fayal sa bopp jàng à 20 ans?
Waaw, sama yaay dañ ma dugaloon école primaire, kii école pas collège, pas privé, public.
École publique, waaw.
Léegi may jàng, waa ma feebaroon, ma amoon feebaru métti ak ma comprendre. Léegi ma ñu ak fi ma yóbbu faji ma, yaa ngi comprendre. Léegi ma fajee après ñu ne ma arrêté jàng ndax sa dalay kal et tout. Ba man ma am ne sama yaay ci ma ne ko man am naa ku ma fayal. Léegi ma teg di ak sama copine, léegi ma ne ko def sa papa moom moo may fayal. Ma ne ko mënoo wax ak papam ndax papam nekkul Sénégal. Mais après man may fayal, mais après man dama ñëwoon fii, xam nga bëgguma wax dëkk yi.
Non, bul wax dëkk bi, mais dama ne man lan moo tax yow, man mi comprendre ma, raison bi mooy daw di ñëwaat. Dama ne ana say parents, lan moo tax yow ngay fayal sa bopp à ton âge, say parents nekk di dund?
Kon pour te dire, sama ñoom sa parents amuñu moyen kon.
C'est dommage, raison bi dafay dem rek.
Ay moyen pour.
Collé, déplacé wul nga woowaat ma, c'est très dommage. Sa réseau bi dafa baaxul dara dara, te sa histoire bi dafa intéressante, c'est dommage. Ah, allo?
Réseau bi la.
Réseau bi la kay, waa.
Bi sax.
Waa, réseau bi la, waa.
Samay parents amuñu moyen.
D'accord, sa parents yi amuñu moyen, moo tax yow ngay fayal sa bopp sa jàng.
Léegi yow, pour nga fayal sa bopp sa jàng, da nga obligé nga dem di joxe sa bopp pour ñu may la xaalis nga mën a fay sa jàng.
Oui.
Ndeysaan.
Au début sama papa moo ma commencé woon fayal, xam nga li ma la wax. Après détail yoo xam ne bëgguma si dugg, day dem da doon day jaay ngooñ. Man comme yaa man maa nekk koo xam ne nekkuma kenn si kii, du ma taaw, du ma cat, mais sama parents yi man lañ gën a bëgg. Xam nga li ma la wax. Moo tax lu ma bëgg dañ ma koy defal. Sama papa da doon jël di jaay ngooñ saako 8000, xam nga. Teg am lu mu teg, am ñu mu woo mu fayal ma jàng. Mu dem ba mën a tut sama jàng na la yàqu, bëgguma ko seetaan. Li ma wax sama yaay, ma teg dir ak sama copine bi, ma ne ko nañ ko wax sa papa, moom moo may fayal. Léegi après man premier jour ba ma defee loolu, bi ñuy waaj Tabaski 2023 la woon. Voilà, après ñu war ma dàq école, ma toog xalaat ku ma woo pour mu may ma xaalis. Xam nga nit ñi dañ leen di woo ñu xamal te duñ la fajal sa soxla. Après man tamit ma kii suñu benn xarit ne man ah fii loolu moo fi nekk, ñun ñi ñëpp loolu la ñuy dund. Man tamit ma def première fois, def naa ko mu metti parce que moo ma déviergé. Voilà, man tamit ma mere ko si ndax dama ko expliquer, mënoon na ma yërëm ma dem, mais defuloo, daf ma chantage, na ma defal ma lii, ma defal la lii, mënuma ko def nii ak nii.
Kan la?
Comme ça dañ kii la rek, sama xaritu mag, sama xaritu xarit la, mais comme ñoom dañuy am jabar di bëgg di dem ci xale yi, xam nga li ma la wax. Mais du mag, xale la, ay 25 ans yooyu noonu la am. Dafa teel a kii. Après moom tamit mu wax ma la même chose. Bi ñu ne Tabaski des na une semaine, xam nga booy dem Tabaski da ngay def compo. Voilà, après nag ñu ne ma bu ma fayul doo def compo.
Ok.
Après man tamit aw ma choix aw.
Ah, yooyu de dañ koy def moom. Yooyu moom je confirme, am na école yoo xam ne boo fayul doo def, doo composé.
École privée loolu la, soo fayul doo def kii, wala jour bi nga duggee lañ lay dàq.
C'est triste, c'est vraiment.
Ah, ma ñëwaat fii Dakar, ma am sama diplôme, ma ñëwaat fii Dakar parce que reyante woon naa ba am sama diplôme. Ma ñëw fii Dakar di def formation, dama doon liggéey. Su ma liggéeyee après ma jël loolu fay ko. Après am logement, parce que fii Dakar sa benn mbokk du la nangoo jël. Ñoom dañuy bëgg buñ la jëlee doo jàng, xam nga mën na doon jàng kër ga. Mais buñ xamee ne da ngay jàng, xam nañ ne yow doo mun a concentré seen liggéey, da ngay topp sa jàng.
Dëgg la.
Ma ñëw fii tamit Dakar, sama bàjjan laa njëkk a woo, ku bokk sama papa ndey ak baay, mu ne ma këram dafa xat.
Ndeysaan.
Nanguwuma ko wax kenn. Ma woo sama rakku papa boo xam ne yaayam ak sama yaayu papa ñoo bokk ndey ak baay, ma expliqué ko. Mu ne ma loolu la, mu ne ma waaw, mu ne ma woowal sa yaay nga ko pour ëllëg. Léegi mais waxuma ko sama papa, ma wax ko sama yaay, mu nëbbu ko sama papa ndax bugguñu mu xam ko, ay détails yu famille lay indi. Ma commencé fii di jàng, xam nga boo nekkee xale nga rafet, xam nga rafet, yore taay bu rafet.
Te dangaa rafet, c'est vrai que ne danga rafet de yow de, góor goo taxaw moom wax dëgg Yàlla day am sa envie.
Fu ma romb noonu lañ may wax danga kii, des fois dañ may kii si ay tentative de viol.
Ah de oui, ma français yi éviter.
Dama juum, dama juum. Am na un jour kenn daf ma ne, dama ko laajte lan moo tax góor bu ma gisee daf may bëgg a tëddee wala bu gisee daf may xemem. Mu ne ma parce que sa yaram dafa càgg, xam nga soo too sa yaram bu la xool dangay xam ne ku nekk ak yow ci lal di ko mën a satisfaire et tout ça. Parce que damay gis nit fu ma gisee daf may xool yenn xool yoo xam ne man damay xam lu tax mu may xool, damay xam ne kii nëbbu ma, daf ma xemem.
Ndeysaan.
Damay am sax ni di liggéey ak nit, waa jëkkëram def ma noonu, xam nga bu di ma proposé yoo xam ne xam nga li ma la wax. Nag bu sonn ci su ma liggéey ci kër gi 2 fan, 3 fan, jëkkëram Sama lu may ma xaalis ma kii.
ñu dàq la.
Man ñu bëri duñ ma nangoo jël sax, fu ma dem uuti ku may jël du ma gis. Moo tax buñ ma ne envoyé photo, damay ne aw ma photo. Xam nga boo xasee ba ñëw duñ la mën a dàq, dañ lay may 2 jours, 3 jours, ñu ne la arrêté.
Dëgg la.
Voilà, mu metti woon sama côté. Man tamit sama copain bi expliqué ma ko dara. Xam nga xale yu góor yi boo leen waxee sa vie rek ñu yàq la. te day gaaw Parce que man tamit.
Dëgg la. Ma chérie. Ma chérie, lii ngay def nii, sa waa ji bëgg la takk, kañ la la ne la lay takk? Accepté nga wala accepté go?
Accepté naa mu takk ma. Waaju bu baax la, ku jullite, ku gëm boppam, teg si xale bu ndaw la. Kooku du wax du dëgg, gëm na boppam te du la dig loo xam ne du ko def.
Ndeysaan.
Teg si dafa nangu liggéey.
D'accord, ma chérie.
Mais dafa.
Ma chérie, soit merci Gambien, soit nga dem defaraat sa ndaw, soit nga wax dëgg bi. Mais bu fekkee dafa gëm affaire ndaw, damay bañ nga wax dëgg bi mu am tànku ginnaaw.
Su ma koy wax kay, man xam naa ne dina ma woon parce que xalaatul yooyu ci man. Te ci man, depuis ma xamanteeg moom tamit, lu bëri bàyyi naa ko, defatuma ko. Damay galérer, muy metti ci man trop, mais defatuma yu bëri yoo xam ne moom da koo dindi ci man.
Ma chérie, man de, à part nga defaraat sa ndaw te bañ ko ko wax, parce que tu as envie quand même, tu as l'air d'avoir envie que ku góor ki takk la. Je comprends, peut-être da nga am ay sentiments ci moom, peut-être da nga gis ne waaja la daal.
Ndax dama xam ne nit ku baax la, su ma takkee dina ma mën a yore, dina ma teral, te bëgg na ma te Yàlla tax, te dafa am qualité yu nekk ci moom.
Man de, ma chérie, bu ma doon yow moom, naa defaraat sama ndaw. Sa réseau bi moom stableul, ma chérie, sa réseau bi baaxul. Defaraatal sa ndaw, defaraatal sa ndaw, amul leneen. Soit gynécologue ñawalaatal la, soit nga jël yi xale jigéen ñi di jël yooyu ba mu andil la problème, parce que yooyu dégg naa, ah, man utiliser wu ma ko, mais dégg naa mun na laa andil problème. Am na kenn ko ko fi andi woon. Allo?
Allo, oui.
En tout cas, courage, parce que tu en as besoin. Mais xale bi ji góor bi moom, bu ko wax dëgg gi de, bu fekkee bëgg nga dugg ci sëy bi moom, bul wax dëgg bi. Ñi leen naan wax ko, wax ko, wax ko, nekkuñu sa place. Te bu doon ñoom la, wóor na Yàlla duñu wax dëgg bi. Waaw, parce que yenn am na dëgg yoo xam ne doo ko wax. Lii boo ko waxee xale bu góor bi, non seulement dina la poser ay questions pour xam kan moo la ñam nii. Boo ko nee 10 góor la, ñaari góor sax boo ko waxoon moom mu kii. Waaye le fait que ci biir boppam muy xalaat ne moom avant moom am na ku fa jaar rek, laisse tomber, bu ko ko wax. Allo? C'est extrême, jalousie yu ëpp yi. Nit boo jalousie da ngay contrôler sa bopp de, parce que yii pour lan la? Ah, ma ne ko ah, ma chérie, xanaa nga dem xooli beneen paa bu ko mën de. Ma ne ko demal xooli beneen paa bu ko mën. Waaye liggéey moom, d'habitude ku ko def moo ko mën a dindi. Bon, pas forcément, mais xarit, xoolil feneen. Raar, maa ngi gis sa message. Ay waay, sama raar bi. Ma ne ko sama raar, ñaanal la leen ma ko. Raar de, li may teral, li may jox ci teraanga, raar. Raar, dama ne nit mënul bëggee nit ñi. Raar li may teral, daf may teral ba damay rus, daf may teral ba damay rus, je te jure. Raar, kenn du yow. Allo?
Waaw, maa ngi si, maa woote woon sànq, noddu nañ ba pare.
Ah, noddu nañ ba pare, waa ñëwal waa.
Waaw.
Maanaam sama jëkkër rek te nekk fi, sonn naa de.
Oh, jëkkër moom fu mu ne moom?
Mi ngi Espagne. Sonn naa surtout ak tabaski bi nii, daa mel ni damaa gën a xooñ, sonn naa trop. Billaay sonn naa, maa ngi muñ rek, sonn naa.
Ah, massa xarit, ma ne ko wuy ma, massa, bëri nga ci morom nag, boo bëggee dégg dëgg, bëri nga ci morom.
Sonn naa, loo may xelal?
Ah, nga xanaa nga toog di muñ rek xarit, loo bëgg a def? Wala nga jënd sa vibro bu am jom di mballu sa bopp.
Ñemewuma vibro parce que dama xat.
Non, vibro xarit, vibro duggul sa aana. Vibro moom mënu laa xatalil, xaw ma nuñ koy waxee, mënu laa yaatal. Vibro moom duggul.
Damay ragal mu saf moo tax.
Lan? Merci Doudou. Lan mooy sax?
Du vibro bi ciy dugg.
Fan lay dugg noonu? Vibro ci kaw kilikili nga koy teg de. Yow xam nga luy vibro?
Ah, musuma ko utiliser moo tax.
Loolu la kay, ma ne ko wuy ma, ça se voit même pas. Merci Gambien, toujours que ça se voit pas.
Sonn naa trop, sonn naa.
Wuy ma, jëndal vibro balaa sa nëq bi di toj. Jëndal vibro. Xanaa yow doo appel vidéo yow?
Damay appel vidéo de, ñu ngi appel vidéo chaque jour daanaka. Mu naan ma sama naq bi day métti, ma naan ko sonn naa, man xaw ma luy solution bi.
Waaye yéen seen appel vidéo, xanaa dara du xew ci appel bi? Yéen seen appel ka gën a géey.
Dara, dara day xew kay, dara day xew de, billaay wallaay, dara day xew.
Waaw, bu dee dara xew na kon yaa ngi delloo avance, moom tamit mu ngi delloo avance wala?
Non, moom day daanu, mais man jigéen, genre man je sais pas, man munuma daanu. Man damay def rek pour moom mu am plaisir.
Ma ne ko ah, merci BGM. Ah bon, ndeysaan.
Man dinaa yëg neex neex, mais xam nga rek, man li may gënal mooy affaire yi dugg, xam naa, xam nga rek mooy loolu daal man.
Woyu nga nag.
Yàlla baax.
Li la gënal lu xoolal, li la gënal a gënal ñëpp, waaye xam nga système D, système D tamit. Waaye sama xarit nag, sa appel géey na te sa jëkkër day daanu kon.
Daanu ah.
Sa appel géey na de.
Dinaa def ay yëf ba mu, dinaa def ay yëf, def ay affaire, def sama.
Benn neex-neex boo yëg, yëg naa ko 100 ci côté bi. Luy loole yow? Appel vidéo rek. Yow nga dem ba delloo avance, vider la poubelle, te man vidéo ma eh, loolu amul.
Non.
Man xaw ma nu may vider la poubelle, man loolooy sama problème.
Dangaa am kersa, loolu kersa la, kersa gi la xarit. Ma ne ko kersa gi la, daa am kersa.
Billaay xaw ma kersa, xam naa peut-être lu ma xamul la moo tax, parce que man bizarrement je sais pas.
Am kersa day def loolu de xarit, nga rusa daanu, nga rusa daanu ci sa naka, ci sa kanamu jëkkër. Am kersa surtout caméra. Caméra bokkut ak kaw lal de caméra. Merci Doudou. Ay Doudou, xaalis yi may baatare bëri na, jëlaat ko, bugguma li.
Man rusuma, xaw ma expliquer la, man rusuma sama jëkkër ak man mus naa la woo, maag sama jëkkër génn nañ 12 ans avant mu may takk, instant yi def na 3 ans de mariage. Man rusuma ko.
Waa xarit Waa waxuma la ñàkk daanu gi moom pour lan la kon?
Ah?
Ñàkk daanu gi laa pour lan la?
Waaw, man nan laay def ba daanu? Parce que man maay defal sama bopp, man maay jël sama
Yaa ngi mballu sa bopp 5 sur 5.
Non, non, parce que ñemewuma dugal sama baaraam comme li ma la wax dama.
Ay waay, ay waay, xarit, xarit nag, xarit. Yow woyu gi ngay wax ci yow dafa des. Parce que yow fii lu ma la fi wax xamoo ko. Kon yow sa woyute des na si. Wax naa fi vibro mu ne ma xamu ko. Te nee na daa woyu, wax naa fi mballu mu ne ma xamu ko. Waaye luy lii? Yow mballu boo ko deful nan nga mën a daanoo te góor laalu la, s'il vous plaît. Nit ki da ngay taxaw nii rek nga daanu, sérieusement.
Non, non.
Déggal Gambien yow.
Kili di fowee sama kili kili, di def ay affaire, di def ay bruit yaa.
Gambien rek a wuyu ma ak yow yow. Waa xarit nag. Non, non, nañ waxante dëgg nag xarit.
Excité ko.
Ah?
Di wax ay wax yu doy waar pour exciter ko, moom day yëg boppam d'après man par rapport.
Moom kay dina yëg boppam, n'est-ce pas? Xaaral, uy ma, uy ma, tempo rek kole.
Naam.
Moom n'est-ce pas day téye awra bi booy wax ak moom di mballu boppam.
Waaw, waaw.
Waaw. Ku mballu daanu, waaye yow nag mballu woo nga bëgg a daanu xarit, luy loolu? Ku dul mballu di daanu. Ku dul mballu rek di daanu, ku toog nii rek daanu. Franchement parlant, nañ wax jigéen nga xam ne ba pare yow gaaw nga daanu wala gaawoo daanu?
Déedéet, gaaw ma daanu.
Xam nga jigéen ñu ci bëri, c'est rare, xanaa Femme Fontaine moo gaaw a daanu, mais à part moom jigéen ñu ci bëri pour daaneel jigéen du noonu. Déjà foog nga mën dëgg, foog nga waa xam foo koy jaar dëgg pour mu jot boppam. Rawatina nag waaw yow jigéen ngay def appel vidéo, sa jëkkër moom saa yu ngeen di kii mu vider la poubelle, yaa am ful la yow. Et je te naw yow, barke Rasuuli laay, naw naa la nii la de. Moom bu dee nee na moom day toog rek di sajj sa jaaral noonu mel ni abajada sa kanam na neex.
Mais man xam nga lan la, daa mel ni en fait tëdd ba mooy ba ma sama jëkkër jëlee, xam nga dafa métti woon, moom ñëw na deux fois, deuxième fois bi sax laa commencé yëg bànneex, mais première fois bi dafa métti. Man su may laal sama kili kili, j'ai comme l'impression que ni damay xaw a gaañ sama bopp, moo tax ma xaw a ragal daal di fa def yenn affaires yi, xam naa loolu la. Donc man damay focus le plus pour.
C'est parce que ni ngay laalee, ma chérie, ni ngay mballoo sa bopp moo baaxul. Yow avant ngay dugg si say jàng nga laalante ou pas?
Non, non, déedéet.
Jàngoo ko, xamoo ko, flirté nga yow ak sa jëkkër avant ngay dugg si sëy?
Waaw, dañ doon flirté kay. Mais
seen flirt da daan sori ou pas?
Def na foofu 2 ans, 2 ans avant muy ñëw, donc du coup.
Wuy ma xarit, seen flirt Collé, Collé, seen flirt da doon yàgg, da doon sori ou pas?
Waaw, da doon neex de, ñuy def ay affaire de. Mais Mais awra du dugg.
Ba fan? Ba fan ngeen doon dem?
Ah, dañ doon dem, daf may des fois daf may brosse affaire yooyu noonu, ma toog ci kawam nii, mais du si meeku, comprendre nga? Mel ni comme si man damay toog ci kaw awra bi ay yu mel noonu, yaa ngi comprendre?
Maa ngi comprendre. Ma ne ko luy loolu yëpp biir néeg rek, loo ma wax ma comprendre. Xaw ma lu ma dul comprendre mooy non, loolu la. Xam naa peut-être sa jëkkër peut-être ba mu doon nekk ak yow ci biir néeg, peut-être dafa am lu mu la def loo xam ne moo la métti, moo métti tellement que mënatoo ko woon après.
Non.
Je sais pas, mu doon sa phobie après.
Jël bi moom ma traumatisé.
Moo la traumatisé, c'est ça. Moom ba mu la jëlee après, ba mu demee ba léegi defaatu leen dara, xewaatu seen diggante?
Après ñëwaat na, njëkk na ñëw, dafa ñëwoon juillet la ñëwoon, juillet 2024 si dama jëlee. Après mu ñëwaat janvier. Léegi janvier bi nag, début bi doon na am métit, mais après de temps en temps maa ngi doon yëg neex neex affaire yooyu. Mais nag gis nga dem bi janvier ba mu demee ba léegi si laay commencé di yëg ay affaire sama yaram di xooñ xooñ yu métti yoo xamante ne duma comprendre sax, parce que foofu doon naa yëg bànneex boobu moom, wax dëgg Yàlla amoon na métit, mais après dama doon yëg bànneex. Affaire yi da doon neex, may yëg ci kaw asamaan si di wàccaat. Vraiment boobu moom c'était autre chose.
Ndeysaan.
Xam naa nag depuis nag ba mu demee si daay yëg ay affaire sama yaram yoo xamante ne musuma ko woon yëg. Billaay, loolu nag moo may sonal, Yàlla xam na ko. Damay xooñu xooñ xooñu métti yoo xamante ne ah.
Ndeysaan.
Billaay.
Ndeysaan, ma ne ko xooñ.
Man xam naa li nga wax loolu la, man xaw ma nu ñuy mbal loolu.
Waaw kay nag, dama naroon bàyyi ba nga noppi. Gis nga Collé, gis nga sa jëkkër lum la def moo tax ma ne leen xale jigéen ñi, jàng leen s'il vous plaît, ngeen xam seen yaram. Bu ma nee xam yaram nag, xam.